Jërëjëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di ziar, di leen di nuyu, di leen dalal ci seen chaîne de télévision la TMS TV. Nag di am kontante ak mbégte mu mag di ñëw ci seen troisième numéro bu seen émission boobu leerlu, nga xam ne ni da ngeen koy xaar ndax maanaam importance bi émission bi am. Di nuyu kilifa gu mag gi, Alaaji Thierno Moulay Sow, jiite kër gi, xam-xam bu mag bi, bu sell bi. Waaye nag di am mbégte nag di dalal ci émission bi, émission am la sax ndax ñun dañ koy laaj muy tontu. Kooku nga xam ne xam-xamam kenn du ko nattable, muy oustaz Babacar Dieye. Oustaz, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, doyen Abdel Aziz, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax Diagne, di la ziyaara, di la ndokkeel ci weeru koor wi, tabaarakallaahu, di nuyu sunu sëriñ le PDG Alhaaj Thierno Moule, di ko ziyaar, di ko ñaanal Yàlla sutura daa iman, fan wu gudd bu ànd ak wër bi jaay Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne rek ñooy seetaan TMS TV, rawatina émission bu mag bii di leerlu. Di bëgg.
Jërëjëf, jërëjëf oustaz. Xam nga l'islam moom daanaka constitution la boo xam ne suñ borom moo ko wàccee. Amul modifié, amul changé. Ba mu wàccee ba léegi kenn changé wu ci virgule, kenn yokku ci virgule. Donte nag dañuy jéem a maanaam di indiwaat yenn ponk yi pour mun a leeral nit ñi. Waaye loo indi indi léeg-léeg sa xel dem ci loo xam ne xëy na waroon nga ko indiwaat. Xam nga boo xoolee ci émission bale ñu ngi wax nañ fi affaire julli. Bii ñu ñëwoon ci affaire laab. Mais dafa am ay questions yoo xam ne ni nit ñi, auditeurs yi dañ ko itteewu, téléspectateurs yi. Ñu bëggoon ko ci dugal. Maanaam surtout ci njàpp. Maanaam njàpp, maanaam lu ci l'islam wax ak nan lañ war a jàppee. Ak man ndox moo mën a jàpp. Defe naa ne loolu oustaz am na ay leeral yoo ci mën a indi.
Waaw, tabaarakallaahu, xam nga jàpp pour laab la. Defe naa bii passé thème bi nga jëloon.
Waaw.
Pour li ëmb thème bi rek moo doonoon laab.
Dëgg la.
Nga xam ne laab ci ñaari xaaj la.
Dëgg la.
Bala ñoo dem ci njàpp.
Waaw.
Laab ci boppam ñaari xaaj la. Dafa am lu ñuy wax tahaaratul xadas ak tahaaratul xabas. Maanaam sobe ñaar la. Sobe bi la taq ak sobe bi nga génne.
Dëgg la.
Ñaari façon sobe yooyu rek ñoo am, amul beneen. Sobe bi la taq nag, waxoon naa leen fii ni da ngay dem rek raxas ko. Da ngay dem raxas ko rek, moom dara du la ci war. Sobe bi nga génne nag mooy laaj nga laab, mooy laaj nga jàppaat, mooy laaj nga tiimaat, mooy laaj nga sangu farata. Sobe bi nga génne. Bu dee sobe bu woyof la, boo xam ne xafif la, dafa woyof. Lu mel ni tey tuur ndox. Ku dem tuuri ndox par exemple, dem ca toilette ba nga tuuri ndox. Kooku da ngay jàppaat dong, mais du jar nag sangu farata.
Dëgg la.
Bu fekkee dem àll la, da ngay jàppaat rek, mais du jar sangu farata. Tabaarakallaahu, génne lu mel ni masiyu, da ngay jàppaat rek, mais du jar sangu farata.
Dëgg la.
Yi nga xam ne mooy doon waral nit di sangu farata, waxoon naa ko.
Waaw.
Tabaarakallaahu.
Xanaa fàttali rek.
Voilà, waaw, ma fàttali ko kon. Tabaarakallaahu, mooy jigéen bu gisee règle ba règle am dog, day sangu farata. Bu gisee, bu wasinee ba deretu wasinam dagg, day sangu farata. Góor bu génnee mën niyu, moo xam ci gént la doon, moo xam yaqazatan mu nii, wala yu mel noonu, day sangu farata. Bu sëyee aussi, donte génnewul mën niyu, du day sangu farata. Parce que am na ñoo xam ne jàpp nañ ni ñoom bu nu sëyee ak jigéen, bu nu génne, donte génnewulu mën niyu sax, war bu nu génnewul mën niyu waruñoo sangu. Or que jëmmi sëy gi rek.
Action bi rek daal mooy tax nga war a dem
sangu. Bu amee da ngaa war a sangu ji farata. Tabaarakallaahu, loolu nag, laab googu nag, ndox mi koy def.
Waaw.
Ndox mi koy def mooy ndox moo xam ni lam yataxayar taamuhu wa lawnuhu wa lawnuha wa raihatu. Mooy ndox moo xam ni cafkaam du changé, ndox rek lay saf. Xam nga ndox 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 rek la, ndox amul benn cafka. Ndox dafa lawet.
Maanaam li tubaab di wax l'eau est inodore et incolore.
Waa kay, man ngoog, inodore moo ci ban sax?
Inodore mooy lu amul xet.
Moo voilà.
Waaw.
Voilà.
Incolore mooy lu amul couleur.
Merci beaucoup. Voilà, ma ngoog noonu ko tubaab tënke nag, noonu la. Ndox moo xam ni amul xet, changé wul kuréel, amul cafka, saful dara lu dul ndox. Léeg-léeg nag nga gis ndox mu soppeeku ba pare ñu mën cee jàpp.
Ah, loolu jar na leeral, oustaz.
Mooy ndox moo xam ne li ko soppi dafa dëkk ak moom.
Waaw.
Tey boo demee ci géej gi tey, boo mosee ndox mi day saf xorom.
Waaw.
Am na ñoo xam ne jàpp nañ ni ndoxum géej kan mënta jàpp ndax daa saf xorom.
Loolu jar na leeral.
Ndox mi li ko soppi dafa dëkk ak moom. Maanaam
Man dafa judduwaale ak moom.
Merci beaucoup, dafa dëkk ak moom. Léeg-léeg ndoxu seyaan, ñu bari xamuñu seyaan.
Waaw.
Mais léeg-léeg da nga dem ci seyaan, da ngay fekk ndox mi day verte.
Ndox mi day vert. Fekk ndox mi li ko vertal ci biir sayaan gi la, dafa judduwaale ak moom.
Dëgg la.
Ndoxu teen léeg-léeg nga mus ko mu am beneen cafka.
Beneen cafka. Waaw.
Maanaam li ko soppi dafa dëkk ak moom. Tabaarakallaahu. Kon ndox bu dee li ko soppi dafa dëkk ak moom, kenn defu ko ci. Rek da nga ciy mën a jooxe sa jaamu Yàlla.
Waaye ndox daal, oustaz, boo ko tegee lu mu yàgg-yàgg, bu fekkee ne changé wul ci melokaan, changé wul xet, changé wul dara daal, mën na jàpp.
Mën na jàpp. Mais ñu xam ne ndox moomu ñuy jàppe, ku dem ca toilette ba ndox moom ngay utiliser. Am na ñoo xam ne n'importe quel ndox mi ñuy utiliser duñ ko sax seetlu ba xam xeeñ na dara wala saf na dara wala genre. Ndox mi ngay dem, ndox mi nga xam ne moom ngay jàppe di ko sangoo farata, bu ñu demee toilette ndox moom la ñu war a utiliser. Parce que da ngaa bëgg a laab. Parce que am na foo xam ne tey boo ko utiliser set nga mais laaboo. Parce que mais nag te Néew ñu la demal seti, néew ñu la demal raxasu ji ba set, dañ ne la demal laabi.
Waaw, set ak laab moom.
Fa taharu la Yàlla wax.
Maanaam laab mooy nga war a mun a nekk dans les conditions pour julli.
Voilà. Set nag, xam nga set yomb na. Maanaam ndox, gis nga ndox bu fekkee li ko soppi, ndox dafa soppeeku, li ko soppi dagan. Di nga ci mën a def say aada. Maanaam ndox bu ci dawlin tuuroo, dawlin dafa dagan. Di nga ci mën a def aada ju ñuy wax togg. Di nga ci mën a togg. Ndox bu ci saabu duggee, saabu ba soppi ko, di nga ci mën a def aada bu ñuy wax fóot.
Waaw.
Parce que saabu dagan na. Bu ci parfum duggee, di nga ci mën a sangu saaboog njàmpe. Mais doo ci mën a sangu farata. Bu fekkee daal li ko soppi dafa dagan, di nga ci mën a def say aada, mais nag doo ci mën a def sa benn jaamu Yàlla. Bu fekkee li ko soppi dafa xaraam nag, ni ki sàngara, ndox moomu doo ci mën a jaamu Yàlla, doo ci def say aada, ndox moomu tuur ko rek ngay def.
Très bien. Oustaz, beneen bi mooy duy naa ndox mi, teg naa ko. Ndox mi am na mala bu fa jaar ba naan ci. Moo xam xar la, béy la, wala xaj la, wala muus la. Ndax ndox moom mën naa cee jàpp?
Waaw, ndox moomu de li gën mooy nga wut meneen ndox, rawatina nag xaj. Xaj, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na même ndab bu ci ab xaj lekkee, maanaam ndab loolu dañ koy raxas juróom-ñaari yoon. Te juróom-ñaari yoon raxas ba day ànd ak suuf pour ndab li mën a laabaat.
Loolu am na solo.
Maanaam boo tegee ndab xaj bi, xaj ñëw mar ko nii. Mar ko, moo tax mag ñi daan tere di fanaanal ay ndab ci biteeg yu mel noonu.
Muus nag?
Muus ak bu dee muus ak xaj moom bokkuñu àtte. Muus, xaj, xar ak bëy yooyu ñoom bokkuñu àtte. Mais xaj daal la yonent bi wax, xaj ci boppam la yonent bi wax. Nee na bu lekkee ci ndab wala mu mar ndab la, ndab loolu nañ ko raxas juróom-ñaari yoon, mais raxas ba nag juróom-ñaareel ba na nga ca boole suuf. Kon xaj moom bu naanee ci ndox, ndox moomu da nga koy automatiquement moom da nga koy tuur. Bu dee xarak yu mel noonu nag moom xoolal ndox ma, bu dee soppeekuwul baax na, mais la gën nag mooy nga wuti meneen ndox moom. Parce que lu baax lu ne lu ko gën a ngi taxaw.
Kon nag oustaz, defe naa ne bu fekkee am na looy complété ci volet boobu rek bala ñu jug ci beneen sujet bi.
Waaw.
Ci affaire laab ak li nga xam ne moom mooy jàpp ak ponk yi mu àndal.
Waaw. Liñ doon gis nga liñ mooy liñ doon wax sànq, liñ doon wax sànq ci sobe. Liñ doon wax sànq ci sobe. Gis nga tey sobe.
Waaw.
Bu taqee ci sa yére. Sobe bu taqee ci sa yére, c'est pas la peine nga jël yére bépp di xooj.
Maanaam comme bu taxoon fii, jarul may jël yére bi yëpp di ko fóot.
Déedéet, jaru ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku baax la. Est-ce que xam nga ni jamono yonent, avant yonent bi alayhi salaatu wasalaam, am na jamono yoo xam ne yenn yonent yoo xam ne maanaam bu la sobee taqee fa mu la taq da nga koy kuppati.
Ah, maanaam dagg ko.
Mënatoo koo laabal, mënatoo koo laabal, mënatu la ne. Da nga koy kuppati sànni fële kay. Mais bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee la ko Yàlla may ni boo leen amatee sobe mu takk leen, na ngeen ko laabal. Bu dee seen yaram la génne, na ngeen ko laabal. Bu fekkee ni dafa takk seen yére, na ngeen laabal yére ba.
Waaw, yére boobu oustaz laa bëgg ñu taxaw nuñ koy laabalee de. Man laabal bi ndox kese lay doon wala dañ koy laabal ak saabu ak?
Waaw, gis nga ndox. Sobe bu taqee ci sa yére, place ba mu taq, place ba sobe ba taq, place boobu ngay dem raxas ko.
Ak ndox.
Raxas ko ak ndox, ndox mi ngay jàppe.
Waaw.
Di ko sangoo farata sànq bi ma la wax.
Waaw.
Ndox moom ngay laabale. Mais bu fekkee nag dalaa wóor ni yow jaxasoo nga, wóor na la ni sobe bi moom laal na la moom, mais xamoo fu mu la laal. Bu boobaa yére bépp ngay jël xooj ko, nga xayu ko.
Waaw.
Jigéen
xay mooy dugal ci biir ndox te du am saabu.
Fete ko, waaw, dugal ko ci biir ndox mu set.
Mu set.
Ba pare fete ko, mais nag na nga yéene nag. Nga yéene de.
Gis nga jaamu Yàlla booy def, doyen Abdel Aziz, te amul yéene, amul.
Ñu taxaw fenn, oustaz. Yére boobu nga xam ne da nga ko bugg a setal, maanaam dafa am fu mu lu mu tax te xamuloo fu mu tax. Est-ce que yére boobu mun nga ko boole ak beneen yére boo xam ne moom xam nga ne bii taxul dara?
Déedéet, boobu kon boobu day sobewu.
Très bien.
Yére bi nga xam ni jigéen ñi tey ñiy fóot tey dañuy jël yére yi.
Mais ñoom dañuy jël yëpp, oustaz, dugal ci biir.
Gis nga yére bu amee sobe. Yére bu amee sobe mënoo koo booleeg beneen yére. Parce que sobe mënta laabal. Sobe day taqal. Sobe taqal la man.
Dëgg la.
Yére boo jëlee yére bu am sobe, xayu ko ci ndox, weñ teg ne, jël beneen yére bu amul sobe dugal ci, yére boobu day daal di am sobe.
Ah oustaz, loolu doy na waar de.
Ah waaw, léegi ma jox la benn exemple. Léegi ñuy cuub ay produit la ñuy cuube.
Waaw.
Léegi produit bi tey boo xottee produit bi, sotti ko ci ndox mi, yëngal ko, boo ci dugalee yére bi, nu muy def?
Xanaa day soppi melokaanu ndox mi.
Day changé, yére bi lay changé.
Waaw, yére bi lay changé.
Boo jëlee yére bu weex nga dugal ko ci paanu cuub.
Pa day ñuul.
Da koy cuub.
Waaw.
Sobe bi tamit.
Loo ca dugal day ñuul.
Voilà. Léegi sobe bi aussi bu nekkee ci ndox mi, nga jël beneen yére daal ko cay xooj. Ñu baree ngi koy def nag. Moo tax ñu baree ngi julliwaale sobe.
Te xamuñ ko.
Ñu baree ngi koy def. Yére bu takk sobe, foo ko xayyoo rek, foo ko setalee rek, foo laabalee sobe ba rek, te yére bu takk sobe boo koy laabal da ngay yéene: maa ngi fas yéene dindi sobe bi takk ci yére bi. Olof nga waxal olof.
Dëgg la.
Wala nga yéene ko. Yéeneel ni maa ngi fas yéene dindi sobe bi nga xam ne moo takk ci yére bi. Nga dindi sobe boobu ba mu set wicc. Comprendre nga? Bu ko defee ndox moomu da nga koy tuur, nga tànqaat beneen ndox. Bu la leeree ni nag yére yi yëpp amul sobe, man ngeen leen a defandoo ci benn paan.
Ah oustaz, loolu dina doy waar de.
Ah.
Parce que xam nga dañ naan damay sumb fóot, jigéen ñi buñ sumbee fóot dañuy jël yére yëpp dugal ci biir.
Moo tax li am solo mooy, gis nga nit fu sa yére taqee sobe, xam nga ni sa yére taq na sobe.
Waaw.
Yére bu taq sobe te yëgoo ko nag, xamoo ko, loolu kenn du la ci topp. Parce que ku xamul, Kenn du ko topp.
xamul. Ku xamul xamul.
Ku fàtte kenn du ko topp. Ku nu forcé kenn du ko topp. Kuy nelaw kenn du ko topp.
Dëgg la.
Ci lislaam.
Dëgg la.
Ñooñu kenn du leen topp. Moo tax boo xamee ni yére bii am na sobe, maanaam jour ba nga xamee ne am na sobe, jël ko jour boobu nga laabal ko. Donte ndox kese ngay jël fóot ci yére bi, nga weer ko mu set ci sobe. Bu ko defee boo koy teg ci yére yu tilim yi nga teg ko, bu nuy sumb fóot sumbaale ko. Moo tax il faut ñuy bàyyi xel ci loolu, dafa sew.
Am na solo.
Doy Abdal Aziz, loolu dafa sew, il faut ñu bàyyi ci xel.
Am na solo, am na solo. Defe naa ne kon mel na ni mat na de ci boor boobu, wala dafa am leneen loo ci yokku?
Waaw, boor boobu day moom, xam nga laab moom. Xam nga laab moom dafa yaatu.
Dëgg la.
Waaw, laab moom dafa yaatu moom, daanaka di ko topp nii, di ko wax, di ko wax, di ko wax, di ko wax ba matal ko.
Waaw.
Maanaam daanaka mënta ne.
Mënta nekk.
Daanaka mënta ne.
Waaye bu sa xel ñëw rek nga
Xanaa nit a ciy dem. Nit a ciy dem ba am lu ko ci réer rek. Mu ni na la ko laaj. Mu ni na ko laaj wax ko, tabaarakallaahu. Waaye boo demee ba lu sa xel ñëw rek, tabaarakallaahu, nga mën koo wàcce. Ñi ngi doon wax aussi ci tiim.
Waaw, tiim.
Ñi ngi doon wax aussi.
Waaw, parce que tiim aussi waxoon nga ne maanaam lu naturel la ñu tiimee.
Gis nga doyen Abdou Aziz, ñu baree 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 bari mënuñoo tiim.
Wax nga dëgg de.
Ñu bari mënuñoo tiim. Parce que ni ñuy tiimee baaxul. Te tiim dafa am ay farata. Pàkk bu laab farata la.
Waaw.
Dóor bu njëkk bi farata la. Yéene farata la. Ak lëkkale julli geeg tiim gi. Dafa am ay, loo gis dafa am ay farata.
Kon dafa am ay
règle. Loo gis dafa am ay règle. Dafa compliqué. Maanaam l'islam dafa compliqué. Faaw nga sonn ci pour xam sa diine. Faaw nga sonn ci. Gis nga tiim tey. Xam nga waxoon naa la ne la pàkk bu laab la ñuy tiime. Par exemple, maa ngi nii.
Waaw.
Fii pàkk bu laab la. Wala der bu nu wulli la. Wala lii xeeru tiimukaay la.
Waaw.
Xeeru tiimukaay bi am naa pàkk bu laab. Kon xeer bi dootuma ko laal. Der bu nu wulli dootuma ko laal.
Dëgg la.
Su ma amee der bu nu wulli, du ma laal xeer. Su ma amul pàkk, aw ma der, Ma jël xeer.
der nga jóg a jël xeer. Dëgg la.
Am naa pàkk bu laab. Léegi damay ñëw. Su ma ñëwee damay maasale. Damay maasale. Mais nag bala ngaa tiim, lépp luy takkaay nga takk ko, danga koy tekki. Bala ngaa tiim. Moo xam jaaro la.
Moo xam lam,
moo xam montre la, moo xam lam la, moo xam loo takk. Bala ngaa tiim, li nga takk danga koy tekki. Boo ko tekkee teg nii, yaa ngi nii ci pàkk bi, xoolal, ngay def nii.
Mel ni ku tiim ndox rek.
Booy tiim moom fii moom da force day génn moom. Fii moom Fii moom day génn booy tiim.
Conc yi.
Boo defee nii lii dar bismillah nga dugal sa yéene. Dóor. Dóor bu njëkk bii ngay dóor ci pàkk bu lab bi. Première dóor boobu farata la, farata. Waxuñu la bépp. Déedéet.
Waaye jël sa ñaar loxo teg ko ci suuf ba mu wóor ko ne tegu na ci suuf.
Da ngay jël sa ñaar Na nga teg rek, na nga teg ba mu wóor la ni sa ñaar loxo yëpp tegu na ci suuf. Xoola, boo tegee nii ngay def nii, xoola, yaa ngi gis sama loxo.
Waaw.
Nii ngay def nii, boo defee nii da ngay def nii.
Maanaam def nii bi bu lan lañ ci jublu, maanaam pour wàcce suuf si wala?
Def nii bi Déedéet, liñ ci jublu mooy sa loxo lu lay gaañ mën na cee taq.
Ñu bari na dañ jàppoon ne maanaam pour suuf si la moom, pour mu deñ sa loxo.
Déedéet, du pour du pour faxas suuf si, kon kay nga def nii.
Dëgg la.
Déedéet, maanaam pour lu lay gaañ, loo xam ni daf lay gaañ, xeer bu sew wala genre yooyu mën naa taq sa loxo. Boo defee nii mu wàcc, nga def nii. Da ngay xool ba pare.
Waaw.
Xool. Boo xoolee gis ni kii dara lu lay gaañ takku ci, xoola, nga jël loxo bii teg ko fii. Fii.
Waaw.
Fii.
Ci côté ndeyjoor bi.
Voilà. Nga def nii nii. Ñëw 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 ba ci digg bi. Xam nga kenn ku ne am na fu sa karaw séparé Boo ñëwee nii ba ci digg bi, da ngay téye fii sa loxo.
Waaw. Waaw.
Jël bii teg ko fii.
Waaw.
Fii ci nopp bi. Nga ñëw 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 ba ci digg bi.
Ñu daje ñoom ñaar.
Xam nga tey sama ñaari loxo yi daje Léegi nag gisoo.
Daje nañ, waaw. Waaw.
Léegi ñaari baaraam yi, xam nga ñoom laa jëloon.
Waaw.
Ñoom laay indi ñu daje. Gis nga. Ma ñëw wàcce. Su ma wàccee ba fii, damay dugg ci bët yi. Xóot xóotu bët yi, bu say bët xóotee comme man ngay def nii. Léegi wàcce suuf bakkan bi, wàcce fii.
Te mooy nag suuf si dugg sa bët bi.
Voilà.
Waaw.
Noonu non, da ngay gëmm.
Waaw, da ngay gëm, waaw.
Voilà, da ngay fëggatu. Def nii. Après dóor bu njëkk bi mooy farata. Bu la neexee mën ngaa bañ a dóoraat, mais boo dóoraatee mooy gën parce que sunna la.
Dëgg la.
Nga dóoraat nii. Def nii, def nii. Teg fii, fii ngay teg.
Waaw.
Fii. Def nii. Baaraam bi nag dee ko sóor. Baaraam bi gis nga du laal fenn.
Waaw.
Def nii, gis nga. Gis nga. Ñëw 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 ñëw. Bu agsee ba fii ci conco bi da ngay def nii. Baaraam bi ba tey laalagul.
Waaw.
Nga def nii, gis nga. Nii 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 nii. Boo agsee ba fii nag, fii baaraam bi ci lay tàmbalee liggéey, gis nga. Nga def nii.
Maanaam baaraam bi daal bu yegsee ci moromu baaraamam bi ci lay commencé liggéey.
Bu agsee ci morom baaraam yi, parce que moom massa baaraam yee ko tax a jóg.
Dëgg la.
Massa baaraam yee ko tax a jóg, gis nga. Boo paree nga jël loxo bi ñëw def nii, ñëw bu agsee ba ci baaraam bi def nii, def nii, def nii, gis nga. Tiim naa ba pare. Mais su ma tiimee ba pare rek, su ma siggee rek dama naan allahu akbar, allahu akbar, damay liqaam. Tiim ak julli dañ koy lëkkale. Maanaam amoo droit tiim, amoo droit tiime fii ci kaw dem jullee ci suuf.
Ba toog di xaar. Dëgg la. Fa nga tiimee ngay jullee.
Fa nga tiimee foofu ngay jullee. Tiim ak julli dañ koy lëkkale.
Ñoo ànd.
Tiim ak julli kenn du fa def différence. Boo tiimee ba siggi rek da nga kenn du fa def benn temps boog laa bëgg a wax. Boo tiimee ba siggi rek da ngaa war a
Maanaam warul am intermédiaire.
Voilà, warul am intermédiaire. Loolu laa bëgg a wax justement.
Dëgg la.
Léegi diggante léegi ñaari tiim kenn du ci julli ñaari farata. Xam nga tey bu dee jàpp.
Maanaam boo tiimee julli tisbaar ba pare, da ngay tiimaat pour julli timis.
Da ngay tiimaat pour julli tàkkusaan.
Pour julli tàkkusaan.
Waaw, da ngay
Pour julli boo nga tiimaat pour, maanaam boo jullee tàkkusaan da ngay tiimaat pour julli timis. Boo jullee timis da ngay tiimaat pour julli gée.
Waaw kay.
Ah, très bien.
Mais
Maanaam julli farata bu nekk ak tiimam.
Voilà, mais boo jullee gee ba pare nag, boo jullee gee ba pare nag, booy naafila, doo tiimaat.
Waaw. Doo tiimaat.
Benn tiim mën naa julli ay farata ak ay naafila. Benn tiim.
Waaye mënul julli ñaari julli farata.
Mais benn tiim du jullee ndoo ñaari farata.
Julli ñaari Kon loolu leer na.
Ko defee loolu mooy tiim. Bu ko defee ñu baree baree bare bàyyi ci xel.
Mais nag oustaz, tiim moom noppalewul kon de.
Non, ah non, jàpp a gën a yomb tiim.
Moo gën a yomb kañ.
Jàpp moo gën a yomb tiim, tiim bu normal.
Parce que wax nga sànq ne njàpp mën nga ci julli juróomi waxtu yëpp.
Maa la ko wax bu
Waaw. Mais bële nag moom tiim bu nekk ak julleem.
Tiim bu nekk tiim bu nekk ak julleem.
Ak julleem.
Tiim bu nekk ak julleem. Maanaam soo tiimee ba julli benn farata ba pare, boo taxawee pour julli beneen farata rek, tiim googu yàqu na. Da ngay dem tiimaat. Jàpp a gën a yomb tiim, jàpp a gën a noppalee tiim. Jàpp a gën a yomb tiim moo gën a
Ah oustaz, li nga wax ne am na solo de, parce que day Ñenn ñi moom, sama mbokku faale ne yooyu, boo la gisee ñuy tiim daal, dafay gaaw ba nga xam ne nii, ah, léeg-léeg sax ci kaw mbubb lañ koy def.
Rek naan nii nii rek ni nii. Ni nii te xamul ñu ni tiim du jar laal sa bopp. Tiim loo ci laal sa bopp? Tiim jarul raay sa bopp. Tiim xar kanam la ak ay loxo.
Jeex na.
Xar kanam ak ay loxo.
Te loxo yi, ni nga ko waxee léegi, baaraam bi mooy liggéey bu yegsee ci baaraam
Baaraam bii du laal fenn fudul bu Bu agsee ci baaraam yi lay masaa diggante baaraam yi nii.
Fudul ci baaraam yi lay laal.
Pour diggante baaraam yee ko tax a jóg, diggante yii moo ko tax a jóg, baaraam bii. Voilà.
Kon nag defe naa na sukkuran, defe naa ne oustaz Babacar, defe naa loolu leer na. Ah, kon mun nañ dem ci beneen ponk bi.
Waaw, ayca.
Beneen sujet bi nag muy un sujet aussi bu am importance. Parce que nag li ma naan l'islam moom amul sujet tam, muy affaire ndono. Oustaz, ndax nit bu génnee àddina, maanaam dafa urgent, maanaam dañ ko war a miraas, ndax miraas bi dafa am app, maanaam dañ ko war a gaawee wala ñu yéexee ko, wala lan la ci l'islam wax d'abord pour ñu miraas ko? Parce que dañ naan suñ ko miraasu du tàlli. Oustaz, yaa ngi ree de.
Waaw, xam nga nit bu génnee àdduna, loolu lu Yàlla santaane la. Parce que nit bu génnee àdduna, amul dara luñ ko war a mën a askanaleeti ci àdduna. Amul. Dañoo wax ni ay jëfam yu baax.
Waaw.
Ay jëfam yu baax yi nga xam ne moo nekk ci bàmmeel, bu ñu ko yeexee miraas, da ci yeex a jot. Nit bu ñu ko yeexee miraas, day yeex a jot ci jëfam yu baax yi nga xam ni ñoo nekk ci bàmmeel. Parce que fii ak mi nga am luñ koy askanale ci àdduna rek, lañ koy askanale ci alaaxira, moom du ci jot. Moo tax nit bu faatoo, yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan santaane ni gaa na ngeen gaawantu ci miraas ko. Parce que miraas ma alal la joo xam ne moom moomatu ko.
Dëgg la.
Dafa am ñu ko moom. Dafa am ñu ko moom, ñi war a doon, xam naa bu nu ñëwatee beneen yoon.
Waaw.
Bu nu ñëwatee beneen yoon, ñi war a doon nag, kenn ku ne ni nga war a doon ne, parce que ñi war a doon bari nanu.
Waaw.
Ñi war a doon bari nanu, mais dañuy tuxalante.
Dëgg la.
Am na koo xam ne bu fi nekkee kii du doon.
Waaw, mais dañ ci ñëw, oustaz.
Am na koo xam ne bu fi nekkee kii du doon.
Dëgg la.
Tabaarakallah, xam nga loolu moom yaatu na yaatu goo xam ni kenn du ko duñ ko booleeg dara, incha Allah.
Incha Allah.
Dañ koy defal Yëfi boppam.
Dañ koy def émission spéciale.
Mais nit daal bu faatoo, li gën mooy ñu teel koo miraas. Bari na nag koo gis mu faatu, ñu dem ca géttam jël fa benn nag rey ko ci dëj bi, jaaduwul. Wala ñu dem ci géttam jël fa benn xar rey ko ci dëj bi, jaaduwul. Wala ñu jël ci alalam dem dugg ci togg ko ci dëj bi, jaaduwul.
Ah.
Ku faatu la mu bàyyi moomatu ko, ñamu bàyyi nanu ko dëj. Alalam leen rek lañ ci war a def. Leen rek lañ ci war a def, bu dee amuñu ko, mooy ñu wut ci càngaay sàng ko ci, suturaal ko, suul ko.
Ci alal jëm bàyyi.
Ca alal ja, loolu dong lañ ci war a def. Boo jëlee ci alalam dem dugg ci togg ko ci dëj bi, na la wóor ne tooñ nga, jël nga alalu jàmbur, parce que ki faatu moomatu ko. Ña ko war a doon ñoo moom alal jooju. Loolu tamit il faut ñu bàyyi ci xel, parce que da ngay gis ko faatu amoon tool, am ay nag, ñu dem jël ca nag ya, ndeysaan, xaabar xaabar yi ñëw ren di tooñ ngeen. Nag ya alali jàmbur la, doonutul alali ki nga xam ne moo faatu.
Est-ce que
Yaa ngi lekk àqu jàmbur yoo xam ne di nga ko fay. Te xamoo moo tax nit ñi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan wax ñi jaxase jamono, ñi jaxase diine, ñett rek la: boroom xam-xam boo xam ne dafa kàccoor, ak njiit loo xam ni dafa jeng, ak ku farlu lool te xamul dara, dafa réer. Mais alalu ku dee kenn du ko utiliser ci dëjëm. Bu dee oto la, oto, kenn sañatu la déplacer oto bi.
Waaw, damay gis aussi, oustaz, bu nit génnee àddina bañ tëral ko, imaam bi bu ñëwee wax daf naan ku ko yoreel bor nga ñëw wax, ku mu yoreel bor nga ñëw wax. Loolu luñ ci jublu?
Waaw, yonent bi da daawul jullee borom bor. Yonent bi da daawul jullee borom bor. Bu musaana ñëw fekk ko am bor, sallallahu alayhi wa sallam dafay danaan ana ay bokkam, comme kuy gàddu ay boram pour fay ko. Am ko ñëw ci kanam ni ko maa gàddu bor yi. Képp ku mu yoreel ay bor, bor yooyu bis ni ko tey wàcc na ko, maa ko gàddu, man maa lay fay. Xam nga boobaa bor yi day wàcc néew bi.
Maanaam
Tey su ma la yoreelee bor, tey su ma la yoreelee bor, nga ñëw di ma fayee ko sa bor, Cheikh Ibra ñëw daan ni Oustaz, daan ni doyen bàyyi ko, dinaa la fay incha Allah. Bu subaa dinaa la fay. Kon yow Kon man tey bor boobu wàcc na ma, toppatoo ma dara.
Kon man bor ba wàcc na ma. Dëgg la.
Noonu la demee nag. Néew bi bu tëddee, léegi ki ñuy woo pour mu gàddu bor yi, moom itam bu koy gàddu na am yéeney fay ko.
Waaw.
Wàcc na néew ba de.
Am yéene bi te mu am moyen aussi.
Non.
Wala yéene bi rek.
Non, xam nga ay bor moom boo xasee ba gàddu.
Waaw, bor la.
Moo tax kenn forcé wu la ni la demal nga gàddu bor yi.
Dëgg la.
Fan lañ koy teg ba gis ko gàddu bor yi, ñu soog koo jullee suul ko. Bu amee ay bor, kenn gàdduwul ay boram, ñu jullee ko suul ko, dañ koy jéng ci biir bàmmeel. Yonent bi nee na boroomi bor bu nu ko jullee suul ko, dañ koy jéng ci biir bàmmeel. Du nu dog jéng ya lu dul danoo fay bor yi. Du ñu dog jéng ya lu dul danoo fay bor yi. Am na benn waay bu faatu. Bi mu faatoo, ku mënoon a jaamu Yàlla la nag, ñëpp naan jaamukatu Yàlla bi nangam ak nangam, kii de aljana la jëm, kii bàmmeel moom ay tuyaaba rek la fay fekk, nangam nangam. Am benn nitu Yàlla bu ko gént, ñu jéng ko ci biir bàmmeelam. Foofu la dem crise.
Est-ce que
Nitu Yàlla bi ni ko: waaye yow diw, lu xew? Yow ni nga mënoon a jaamu Yàlla, ni nga mënee saraxe, ni nga mënee nangam nangam, lu tax ñu jël la jéng la ci biir bàmmeel bi nii ak fu lëndëm fii nga ne? Mu ni ko: waaw, parce que dafa am benn puso bu ma àbboon diw di ci ñaw. Puso ba ma nga ma jam ci place sàngam. Puso boobu moo ma téye fii. Nitu Yàlla bi xëy wax ko waa këram, effectivement ñu dem gis puso bi, dindi ko, dem delloo ko diw moomu. Bañ ko ko delloowee, nitu Yàlla bi tëddaat, gisaat waa ji mu nekk fu leer naññ, ñu koy berndeel. Mais ndegam ab puso, ab puso, ab puso moo demee noonu, mais rawatina ku yor ay bor. Ku yor ay bor.
Millions yi, ay milliards nit ñaa ngi
ku yor ay bor, moo xam banque nga ko yoreel, moo xam nangam nangam, xam nga lekk alalu nit ki, ñu jël la tëj la, nga ni tëdd naa peine bi, après baal ba dem ca Yàlla. Boo demee ca Yàlla da ngay fay.
Par la force.
Bu dee ci àdduna fii fayoo, baax na, amul problème. Mais boo demee ci sunu borom, par force di nga fay bor yi. Moo tax ku tëdd, ku tëdd da ngay ñëw gàddu ay boram. Ku gàddu bor yi nag, bor yi wàcc na néew bi, mais yow la war, te par force da nga koy fay.
Voilà, léegi nag ki nga xam ne moom moo yoreel niiw bi nag léegi.
Ki nga xam ni
moo yor, maanaam da ngay gis koo xam ne ki ko yoreel bor wala ñi mu yoreel bor wala
ki yoreel néew bi. Ki yoreel néew bi. Mu dem ci njabootam, mu fay leen, parce que alal jooju alalu miraas la. Alal jooju dañ ko war a boole ci miraas bi. Kooku tamit bu lànkee naqasaale ba fayul bor bi néew bi, bu yowmal xiyaamee da koy fay. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yowmal xiyaam nit mënoo dugg àjjana mukk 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 fekk nga yoreel nit benn àq boo ko war a fay. Loolu mënul ne. Il faut nga fay ko.
Waaw, léegi dañ ne bu fekkee tamit yoreel nga nit, maanaam gisatuloo ko, gisatoo foo koy fayee, gisatoo mbokkam, te mu leer na ne li yoreel nga bor, ndax mun nga ko jël dem saraxel ko ko, ndax loolu mën na nekk?
Waaw, boo yoreelee nit, gisatoo ko.
Waaw.
Gisoo mbokkam.
Waaw.
Xamoo foo koy def. Bu dee ci jamonoy yonent bi day, jamonoy jullit yi, dañ doon jël alal jooju yóbbu ko ca baytu maal. Baytu maal mooy fi nga xam ne fa la ñuy def alal ji nga xam ne moom la ñuy dimbalee jullit ñi.
Ndeysaan.
Alal ji nga xam ne jullit bu am problème boo ñëwee fa la ñuy jël dimbali la, parce que tey yow soo dee sama wayjur, ngay jullit, may chrétien, ma am xaalis, man su ma dee, xam nga sama xaalis doo ko doon. Jullit du doon chrétien, chrétien du doon jullit. Lu baay ba am am xaalis, doom ja du ko doon.
Maanaam boo leen bokkulu diine daal doo leen mën a doonante.
Bu dee ab jullit, ay mbokkam yëpp di chrétien, moom mu doon jullit, Yàlla dogal mu bari xaalis lool, faatu.
Waaw.
Bu faatoo alalam ay mbokkam duñ ko doon. Dañ koy jël yóbbu ko baytumaal di ci dimbali jullit yi. Maanaam kooku mbokki jullitam yi ñoo koy doon. Maanaam bu fekkoon nag jamono yi baytumaal di am, da nga koy jël yóbbu ko baytumaal. Mais bu jamono baytumaal amul nag, da nga koy jël nga saraxeel ko ko moom.
Est-ce que
Mais sarax bi moom nga koy yéene.
Loolu am na solo oustaz, xam naa ne maanaam affaire noonu dañ ci ñëw ci maanaam émission spéciale.
Incha allah.
Waaye nag dañ koy complété. Borom kër bu génn àddina bàyyi ay soxna wala bàyyi soxna, maanaam dafa am yu bari yoo xam ne maanaam dañ koy imposer soxna si, maanaam ci wàllu muuraay, maanaam tënj. Tënj boobu lan la ci lislaam wax ak ñaata diir bi, ci ñaata weer la?
4 mois 10 jours.
Maanaam 4 weer ak 10 fan.
Waaw.
Bés bu mu génnee àddina wala bés bu ñu ko dencee?
Non, bés bi ñu ko dencee. Bés bi mu bu génnee àdduna rek.
Waaw.
Day tàmbalee teñj.
Ah, bés bu mu génnee àddina. Waaw, parce que léegi nga gis ku génne àddina, mu am 2 fan wala 3 fan ñu doog ko denc.
Mais bis bi mu génnee àdduna ci ngay tàmbalee teñj. Teñj mooy jàpp idda.
Waaw.
Teñj jàpp idda la rek.
Lu ci lislaam wax?
Maanaam day teñj day leeral ba xam yow waa ji bàyyee na la ëmb wala bàyyeewu la ëmb.
Dëgg la.
Gis nga tey ku ëmb tey di teñj, même bu fekkee waa ji daa faatu tey ci ngoon, mu am doom tey ci guddi, bu subaa du muuru.
Ah.
Déedéet. Ana idda ba muy jàppati? Maanaam ndaw si
Maanaam la taxoon mu jàpp idda génn na.
Leer na kay, leer na.
Dëgg la.
Dañ doon xool ba xam moom waa ji da koo bàyyi.
Kon daal bu fekkee ne nit génn na àddina, soxnaam maanaam am doom.
Soxnaam am doom, même bu génnee àdduna ci suba gi, soxna si am doom ci ngoon gi, soxna soosu du muuru.
Rawatina nag bu fekkee ne am na weer.
Du tënj. Bu amee weer am doom day mureeku.
Day mureeku.
Bu amee ñaari weer.
Maanaam bu amee doom rek, maanaam day arrêté muraay ba.
Tënj ba jeex na. Parce que idda tënj idda la, idda.
Dëgg la.
Tënj idda la. Da ngay jàpp idda pour ñu xool ba xam nga 4 mois 10 jours. 4 mois 10 jours.
Waaw.
Moom ku ci ëmb, incha Allah ñëpp dinañ xam ni yow mi ëmb.
Yow mi ëmb nga, waaw, wax dëgg Yàlla.
Voilà, moo tax jigéen bu borom këram génne àdduna day muuru 4 mois 10 jours. Loolu la ko lislaam sant. Li ko lislaam sant ci muuru bi nag mooy li ko lislaam sant, parce que jigéen warta toll fu muy muree koo bay muuruwaat.
Dëgg la.
L'islam toujours dalaa sant ngay muuru. Xul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il muminin yudniina alayhinna min jalaabibihinna. Yàlla dafa wax yonent bi ni ko waxal jullit ñi, waxal sa jabar yi, sa soxna yi ak sa doom yi ak jigéenu jullit yépp, ne leen na ñuy muuru. Kon jullit bu jigéen fu mu toll daa war di muuru. Tabaarakallaahu. Looloo tax jullit bu jigéen warta tàqaleeg muuraay, bañ naan sax day muuru, déedéet. Bañ naan day, déedéet, day jàpp.
Waaw, xam nga ci waxin rek aada la ñu naan ah moom day jigéen soxna sax
Waaw. day jàpp idda la ñu war a wax nag.
Très bien.
Waruñoo wax day muuru de, day jàpp idda la ñu war a wax, day jàpp idda. Ndax jëkkëram dafa faatu, muy jàpp idda. Loolu la ñu war a wax. Idda boobu nag 4 mois 10 jours la. 4 mois 10 jours la. Muuru bi nag ni la ko lislaam sante mooy nem la ko sante woon rek. Ngay jàpp di julli. Li ci ëpp solo rek mooy nga naqarlu ci sa xol ni am na ko ma Yàlla booleeloon kóllëre gu ñuy wax kóllëre rek sëy.
Maanaam nga mel ni ko xaw a toroxlu.
Voilà, da ngay toroxlu. Am na ku ma Yàlla booleeloon kóllëre gu ñuy wax kóllëre ak sëy. Tey dem na jiitu ji ma. Te xaw ma kañ laa koy fekk. Maanaam nga yëgal sa yaram ni ki fi Yàlla jële, ki fi Yàlla jële, am na jeexintal bu mu def ci yow.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax ñu ne la doo takk or.
Waaw.
Doo takk dara.
Maanaam gàncax doo ci takk.
Doo takk dara luy yëngatu. Doo def luy attirer góor. Booy jàpp edda kii ténj, maanaam doo def luy attirer góor, mais paaka bi nga yor ak bokku ci.
Waaw, dañ naan da nga yor paaka.
Samedi ba samedi ngay sangu, bokku ci.
Dëgg la. Ñu bari sax dañ naan duñ liggéey.
Da ngay tàllal sa tànk.
Duñ dem marché, waaw.
Boo génnee koo taseel guddi day dee, bokku ci. Boo xëyee bu sa jëkkër faatoo tey tey tey, bu subaa boo bëggee liggéey muurul nga dem liggéeyi. Lislaam néewu la nga toog ci kër gi. Bu fekkee da nga am sa liggéey, muurul nga dem liggéey comme na nga ko daan.
Demal marché.
Demal marché, demal sangu chaque jour, sangul suba, sangul ngoon. Chaque jour sangul suba, sangul ngoon. Yi ci des yëpp nag aada la rek. Xam nga aada moom li Seydi Hadji Malick waxoon ni daan aada daan na fi diine fii ci Sénégal. Te diine doon ko dab. Loolu rek moo ci ne, loolu moo compliqué affaire yi, mais compliqué wul nag. Waaw, du jaamu Yàlla bu compliqué.
Kon nag oustaz, defe naa ne beneen yoon dana ñëw ci maanaam ñan ñoo war a doon nag.
Incha Allah, incha Allah.
Ah, parce que loolu nag defe naa ne ay laaj yu baree bari la. Parce que nag kër yu bari mu ngi yëngatu. Kër yu bari booy borom kër ga ba mu génnee àddina am na ay at yu bari.
Ak kan moo war a miiras sax?
Ak kan moo war a
miiras ci boppam, kan moo ko war a def?
Waaw, très bien. Kan moo war a miraas? Ak ñan ñooy les héritiers légaux, maanaam ñan ñoo war a maanaam donn.
Ñan ñoo war a
Parce que loolu tamit am na solo, parce que oustaz, kër yu bari tey boo rombee kër yi ñu naan kii de borom kër ga ba mu génne àddina yàgg na, mais ba léegi kenn miraas su ko. Te déjà am na loo xam ne wax nga ko ci miraas.
Buñ am fii ak ñi ngi am luñ koy askaneel de, na leen wóor ni yiw wam amoon ci àllaaxira, ndegam am na fa yiw, jotagu ci. Fii ak ñi ngi am luñ koy askaneel ci àdduna rek, jotagul ci yiwam àllaaxira.
Xam nga nit liggéey ba pare nag, la mu war a def yëpp ci àddina mu def ko, génn àddina, ñam fa bàyyi vraiment ñu tàddal ko ci àllaaxira, loolu tamit def naa lu jar a moytu la.
Non, lu jar a moytu la, lu jar a moytu la doyen, wallaay lu jar a moytu la. Lu jar a moytu la. Néew yi nan leen di dimbali te Yàlla tax. Xam ni coono àdduna rek doy na sëkk.
Dëgg la.
Mais dem ba àllaaxira di fa nekkee yeneen coono yoo xam ne say bokk rek la ko teg. Loolu ñaaw na torop.
Ak xëccoo alal beeg yooyu, ah kii war na am, kii warul am, kii ñaata la war a am, yooyu yëpp.
Xëccoo alal su amee rek maandu te moo amul.
Dëgg la.
Ku jub te maandu, jàng sharia bu miiraasee, comme ni lii mooy sa cër rek, loolooy sa cër.
Dëgg la, dëgg la. Oustaz, defe naa ne loolu am na solo. Kon nag lii moom la ñu di réserver pour suñu quatrième numéro. Leerlu maanaam affaire ndono, affaire miraas, parce que nag mu ngi maanaam mu ngi lëmbee jamono bi. Parce que nag borom kër yu bari liñ naan ci waxu olof tàlliwuñu. Maanaam parce que lañ waroon seen ginnaaw, maanaam lañ leen waroon defal, defaluñ leen ko. Te defe naa ne loolu vraiment l'islam santaane ko. Oustaz, lan ngay tàggatoo?
Waaw, xanaa di sant ñëpp nag, di leen gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla boole defal jàmm. Yàlla na Yàlla nangu sunu koor, ñu xam ne lu ci jub rek ci Yàlla la, waaye lu ci dëng rek ñu xam ni ci xam-xam bu kii la ak làmmiñ bu fasu rek. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Shukran oustaz Babacar Dieye, defe naa ne tontu yi leer na. Kon nag lii lañ leen indiloon tey ci seen maanaam émission leerlu, di émission boo xam ne ni la TMS TV ñoo leen koy proposé, ànd ceeg oustaz Babacar Dieye ci xam-xamam bu rafet, ci xam-xamam bu sell. Nga xam ne li mu wax du ay waxam de, waxu Yàlla lay wax. Fi mu ne nii seetul lu neex ma Sàmba, seetul tamit lu naqari ma Demba. Day wax li nga xam ne nii maanaam dafa tënku ci diine, dafa tënku ci charia. Te suñ borom bi nga xam ne nii moom mooy indi constitution boobu nga xam ne nii, wax naa ko léegi, ah, ba mu ñëwee ba léegi kenn changé wu ko. Amul dañ koy voté waat, amul dañ koy amendé, dara changé wu ci. Parce que nag l'islam aussi a tout prévu dans sa constitution. C'était le thème qu'on vous a amené et on vous donne rendez-vous prochaine fois sur la TMS TV avec Oustaz Babacar Dieye.